Jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañu leen, am kontaante ak mbégte di jano gi yéen. Naam, gëj nañu gisee, gëj nañu déggante, waaye xel yi ak xalaat yi juguñu ci yéen. Mbokk yi, di massawu képp koo xamante ni fan yi ci manifestation yi da nga loru ci mbir mi, yàlla na la Yàlla yërëm, xaare la àjjana. Massawu sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp ak képp koo xamante ni doomu Sénégal nga, ndax yaakaar naa ni Sénégal benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Ñu bokk teen nag ñooy loxo sooy goj, waaye saa su ne nañuy bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni ñooy doomu réew mi et puis ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Tey nag ñu ñëw fii ci CNG de lutte bi, doxantu fi rek, ñëw xool, parce que démb dañu jot ci benn communiqué boo xamante ni CNG, président CNG da koo yëkkati. Bépp manifestation wala bépp loo xamante ni mbiru yëngu la ci wàllu làmb, dañ koy ndégani ba ci kanam a kanam. Ñuy masawu baax a baax a baax ku mel ni Jàmbaar Production, ñoom ñoo waroon organiser le 11 juin bi. Fallou Ndiaye moo waroon organiser le 10 juin bi, moom it ñu koy masawu. Jax Production moom it moo waroon organiser le 4 juin bi. Ñoom ñëpp affaire yi dal seen kaw, ñu leen di masawu bu baax a baax a baax. Ñu taxaw ak Ibulaay Production, nga xamante ni kenn du ko présenté ci làmb, moom moo organiser journée le 18 bi. Moom it ñu bëgg a xam lan moo waraloon teewaay bi fii ci CNG bi ak lan la jëlee ci biir. Ibulaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waa sëñ Jili, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di wax asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yëpp yu Jàmbaar News yi. Maa ngi nuyu sa caméraman Jibi. Maa ngi nuyu président Jàmbaar, di ko nuyu, di ko ziar tamit, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu suñu maam père ba, di wax gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi gërëm suñu sëriñ, sëñ Mbaye Sy Abdou Aziz, di ko ñaan Yàlla mooy ko gudd fan ak wér. Di nuyu ay doomam, di leen ziar, di nuyu waa Tiwaawan yëpp. Waa Jili, kon comme ni nga ko waxee rek, balaa ñu commencé sax dañuy masawu sénégalais yëpp si affaire yi fi jot a am. Ba tax tey axlu làmb xaw ko yëg ci ay journaux yu ñu programmé woon. Waaw, ñu ngi masawu ñëpp, képp ku ci am ku ci génn àdduna, ñu ngi lay jaale, ñu ngi jaale sénégalais yëpp, di masawu ñëpp. Waaw, léegi comme ni nga ko expliqué, Jàmbaar Production tamit maa ngi leen di masawu, di masawu Fallou Ndiaye. Jàmbaar amoon na journée bu rëy bu mu doon waaj pour le 11, parce que man ak ñoom, man ak Jàmbaar ñoo làngoon. Te man ak ñoom nekk benn groupe. Waaw, ñooy yëkkateendoo di dóorandoo. Kon loolu bu leen dalee daf mel ni man la dal. Waaye léegi man nag bi loolu amee tey ci laa fi doxantu, jéemoon ñëw xool lu xew. Bi ma ñëwee gis naa président CNG, di ko nuyu au passage, Bira Sène, di nuyu Ñambe, di nuyu Maguette. Maa ngi nuyu waa CNG yëpp. Bi ma dugg giseen teg Bira, waxtaan nañ pour sama journée le 18 bi. Naka lay demee, parce que dama dégg ay combat yu ñu aj. Mun ma effectivement dañu éliminer combat semaine bii di ñëw nii, weekend bii di ñëw. Mooy combat journée Fallou Ndiaye ak journée Jàmbaar. Waaw, donc ma doon laajte renseignement rek xam, parce que man tamit mbër yi ma tëgg boobu léegi ñu ngi waaj, ñu ngi may laaj tamit, te amoo amaguma dara lu ma teg seen loxo. Mu ne woon naa fi doxantu si, mais moom si li ma xamal, nee na ma pour l'instant weekend bi la ñu déprogrammé. Waaw, mais bu dee beneen weekend bi stop boobu mi ngi ñu ngi koy maintenir ba léegi. Mais lépp tamit bu nekkee ci jàmm ak dal. Waaw, comme jàmm ji am ñu daal, bu continuer incha Allah, moom xam nañ ni journée le 18 incha Allah dañ koy organiser bu soobee Yàlla, incha Allah.
Kon selon ko bu ma déggee li nga wax mooy CNG bi ci li mu sukkandiku mooy dëkk bi bu stable ba Yàlla def jàmm daal, le 18 bi incha Allah da nga koy maintenir.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, dëkk bi stable, am jàmm. Waaw, parce que tey problème date dafa am. Waaw, tey képp kuñ fi jëlee sa date dinañ la yóbbu déwén, wala pour nga am date tamit di nga dugg ci nawet bi. Te xam nga yooyu dafa compliqué. Waaw, donc moo tax bi ma nee tamit dañuy maintenir le 18 bi, ndax problème mu date tamit da nga koy nangu. Bien que ni difficile na nag pour tëgg si moment yuñ toll nii. Waaw, mais bu Yàlla defee jàmm daal, moom la ñuy ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm rek, parce que jàmm moom si la lépp xaj. Waaw, bu Yàlla defee jàmm ba booba incha Allah Daal ci li mu wax, nee na le 18 bi moom dañ koy maintenir incha Allah, 18 juin ci diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang.
Actuellement nii Ibou Laye, ni mu mel ci réew mi, ni mu mel ci jeunesse réew mi, rawatina mbër yi nga xamante ni da nga yëkkati avance jox leen ci réew mi fi mu toll nii, est-ce que xel war naa nangu promoteur bi di tëgg làmb?
Waaw, xam nga lu moom laa lay wax sànq, man la tey difficile na promoteur bi tëgg làmb, mais nag dafa am loo xamante ni tamit àq la ak àqu mbër yi. Donc tey CNG su maintenir le 18, ñi da koy ñi làmb day am. Man ma ñu du ma ko tëgg. Da koy jox beneen promoteur, te su boobaa man ak samay mbër dinañ am àq bu dugg suñu diggante, dinañ am réeroo. Lu dëgg. Waaw, donc moo tax tamit CNG su nee ma ko comme que tamit dama régulariser, bàyyi sama caution, bàyyi sama lépp. CNG bu la nee da ngay tëgg, yaa ko moom. Donc boo ko tëggul, am na yeneen daan yu la ciy fekk yoo xamante tamit mooy loolu. Donc tëgg rek nga mën a def. Lépp daal liñ ciy ñaan Yàlla daal mooy réew mi am jàmm, am salaam. Réew mi bu amee jàmm, am salaam, culture mën a am, parce que tamit culture mënta ànd ak ay. Waaw, fu am ay tëgg ki sabar ki fecc moom warta ànd ak dara luy ay ak affaire yooyu. Li fi jot a jàll, Yàlla na fa yem. Waaw, képp ku si génn àdduna, ñu ngi lay jaale, di jaale say mbokk néew, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Mais li topp suñu kanam moom, Yàlla na lépp di nekk jàmm, nekk ndox mu sedd guy, incha Allah. Di gën a masawu jàmbaar tamit, parce que xam nga seen journée bi, journée jàmbaar, suñu journée bi sax laay wax. Vraiment nekkoon journée bu Sénégalais yëpp doon xaar. Mais comme que ñi la ko Yàlla dogalee, nañ nangu dogalu Yàlla rek, xam ni tamit yeneen jour yaa nga ñëw incha Allah. Te jàmbaar bisam, journée bi mu am, bis bu mu ko tëgg làmb la. Waaw, incha Allah.
Ñu ñëw ci combat yi nga xamante ni dégg nañ ni Ibou Laye production taxawal na ko, ku mel ni Mbaye Guy gi ak Tapha Mbeur. Combat boobu yaa ko taxawal?
Ah non, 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 boobu tamit ni nga ko gisee rek laa ko gisee. Dama jékki-jékki rek gis ni combat Mbaye Gouy Gui taxaw na par Ibou Laye production. Loolu moo xam naa gars yi dañoo def erreur d'écriture rek, mais kooku du man. Am na nag làmb yu nekk sama kanam yoo xam ne maa ngi koy dox di ko démarché, mais boobu bokkul sama objectif quoi pour l'instant, waaw.
Mbaye Gouy Gui, Tapha Mbeur, mosoo ko dox?
Non, mosuma ko dox, dëgg Yàlla mosuma ko dox, wax dëgg Yàlla mosuma ko dox. Am na nag ay mbër yu nekk journaliste.
Jamaïcain, bàyyi ma waa, dama liggéey.
Lu mu lay dee?
Xaalis da la may àbb, man damaa yor, mun ngaa tëgg rek rek boobu ma àbb xaalis, bàyyi ma.
Jàmbaram le 13. Waaw, moom tamit ñu ngi koy félicité, di ko ñaan Yàlla ñu egg ci bisam. Mi ngi soog a régulariser léegi, am le 13 août incha Allah. Yàlla nañ ci egg ak jàmm, bañ a taw bu soobee Yàlla incha Allah. Moom nag xam naa ne moom du taw ba ko jàmm moom yaa ma gën a xam jàmm.
Waaw, moom ay bisam.
Macha Allah, jàmm daal mi ngi noonu. Jërëjëf, merci beaucoup.